فلله
من كل باطل
إلى الحق والإيمان
بالله يرزق
خزائن ربي فوت
ذالي وزازا
من خير الأذى دنيا
ورا وبرزاق.
زي سكر مني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi jàkkaarloog ñoon di ñu seetaan, noo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci barab bi nga xam ne moo di Daaru Salaam Bokki Barga. Daaru Salaam Bokki Barga di dëkku Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi nga xam ne bari na ci histoire taarixu Cheikh Abdoul Ahad loo xam ne fii la amee woon. Mu nekk barab boo xam ne ci jamono ju yàgg la ko sancoon, fekk si woon fii koo xam ne kenn la ci njabootu Cheikhul Khadim gi di Serigne Aliou Diouf Lambaye. Yaakaar naa ku xam taarixu yoon wi da nga ko xamaale. Cheikh Abdoul Ahad nag sanc ko ci jamono ju yàgg, daan fi liggéeyal Yàlla ba batale ko ba rafaatale ko doomam ji nga xam ne tey jii moo fi toog di Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wër, mu di Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Yaakaar naa ne kuy dégg Serigne Sidi da nga ko dégg ci maandu, da nga ko dégg ci gàtt ab tànk, da nga ko dégg ci bëgg Serigne Touba, waaye da nga ko dégg nag ci gëm Cheikh Abdoul Ahad lool. Waaye boo fi ñëwee nag da nga ko fekk mu di ab liggéeykat boo xam ne ki ko toqi mu di Serigne Salihu Mbacke, seq ko ak Serigne Abdoul Ahad, xam nañ ne yar nañ ko ci jaamu Yàlla ak liggéey. Tool yooyu nga xam ne nag at mu jot moom lay sant rakkam di taalibeem di Serigne Amsatou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, mu di ko bàcc ak di ko jëri di ko dajale. Tool yooyu ci lañ toll, bokk yi ngeen jàkkaarloo ak naaf yi nii, muy tool boo xam ne nag ku gisoon bopp daaw ba boo fi ñëwee da nga xam ne bopp ron bii ñaar ci ne bopp daaw ba. Waaye Serigne Sidi itam ku ko xam xam ne da du baylu, day bay. Baylu mooy yónni dongo yi ca tool ya ne ci biir kër ga. Serigne Sidi nag bu jiw wi ñëwee ci tool yi, mook dongo yee bokk ne ci tool yi, bu ñu ne ci waar wi mu ne ci kaamil bi wala xasida yi, ànd koog ñoom ba wàcc jot mu wàcc àndaat ak ñoom dellu ci tool yi, bu ngoonee mu gont si waat. Noonu la daan di liggéeyee. Waaye way juróom bu baax ba Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne ay tool saa yu wàccee say mbagg na war say bët. Sëñ Sidi nag tool yi du wàcc ay bëtam benn yoon. Loolu moo tax ñi ngi fii ci biir tool yi ànd fi ak Serigne Khadim Diouf. Yaakaar naa ne moom itam ku ko xam xam ko ci waar wi, ñii bi Lambaye gi nga xamante maamam moo ko sancoon, waaye itam nag Cheikh Abdoul Ahad moo ko toqi yar ko. Serigne Sidi, Serigne Amsatou woo mbooleem seex si aju ci kër Serigne Abdoul Ahad gépp, bàyyiwul kenn, dégg ngeen ko ca appel ba. Ñu ngi fii ci liggéey bi nag, bokk yi ñoo xam ne liggéey bi liggéey bu mag la boo xam ne doon loo xam ne lu ñuy cof lay doon, liggéey la laaj nga xam ne naaf yi boo ko dee xayma mënee su koo xayma ci ab bariwaay, waaye nag gis na ne koo gis xam ne gerte ngi ci, donte nam waroon a mel dëgg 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 sax melu ko ni, waaye sant na si Yàlla ci li ci ne, ndax boo jàkkaarloo gooñ gi da nga xam ne am na rendement. Ki ko doon bayit sonn na ci, ndax suuf si gisoo ci xaaxam, gisoo ci ñax, gerte rek nga ci gis. Kon loolu tegtaleen dongo yi ko doon bayit jàmbaar lañ. Waaye damay ànd ak Sëriñ Xaadim. Sëñ Xaadim, yaa ngi ci tool bi, Sëriñ Amsatu woote na ko, waaye Sëriñ Sidi jàmbaar la. Liggéey bi ana lan kàddu nga ciy yëkkati?
Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Jërëjëf Sëñ Fallu, ñu ngi sant bu baax te ñaan Yàlla sama borom yóbbu ñu ci jàmm, fekk ko ci jàmm te eggale ko suñu yéene yëpp. Liggéey bi nag moom noonu nga ko waxee rek, Daaru Salaam moom sëñ bi dafa bëgg ku ko fi ñëw fekk ko fi rek, ñëw ko fekk ko fi rek, njariñ la wax na laa nga ñëw di fi liggéey. Noonu ko sëñ bi daal dikkoon du bëggee woon, nga xam ne ku ko fi mas a fekk sa aajo mën na faa fajo. Sëñ Sidi foofu rek la teg tànkam, ku ko fi mas ku ko fi fekk rek mu xam ni sa diggante moom desaloo ko dara. Léegi liggéey bi nag moom liggéey bu rëy rëy la boo xam ne bu ko kenn cof, ndax nu liggéey daa ba tolloon defe naa bii war na koo ëpp, te it liggéey rek moo ko jeexal. Ñun waa kër Sëñ Abdou Lahad nag am nañu aw sas, ndax lii du caaxaan. Te sëñ bi wootewut ku dikk barkeelu, ku dikk toog liggéey la bëgg, ànd ak moom liggéey bi ba mu jeex, ndax moom fii mu bu duggee tool bi dootu fi génn te ñaanal nit ñi. Sëñ bi fa mu mën a nekk bëtam ak noppam du jóg ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw, te kuy ñëw xam nga li nga war a indi, muy bagage yu mën a lu mën a bàcc wala lu mën a bees. Kuy dikk loo ci loo fekk teg ci liggéey bi attan na ko, man sa borom mën na la ko egg, loo fi yéene rek sa borom mën na la ko fejal. Ndax tool yi barkeelu la, te sëñ bi fonk na liggéey bi, sëñ am surtout mi ngi koy liggéey lépp jaral na ko léppam. Ndax noppalu boobaak léegi mi ngi bëtam ak xelam ak xalaatam lépp mi ngi ci liggéey bi. Koo xam ne sëq ak moom dara daal nga fa wala nga sëq ak moom dara sëñ Abdou Lahad wala nga yaakaar lenn ci kër gi, mi ngi la ciy woo, bëgg nga ñëw ci te jàpp ci noo ci mën a jàppe, ndax liggéey la. Tool bi yaatu na lool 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 lool, liggéey bi yaatu na lool lool lool.
Te ñun rek ñoo ko fi jële, moo nu fi bàyyi waaye ñoo ko fi bàyyi. Nañ sa borom dimbali bañ mën a eggal suñu yéene, defe ko ni ko sëñ bëggee, te nangul ñu ko ci dara Sëñ Tuubaa. Ndax lii tool bi li muy rëy rëy, suñu naw rek doone yu ndaw ñoo ko taxaw ba mel nii. Gisoo fi ak ñax, gisoo fi xaaxam, gisoo fi dara, te ay gone yu ndaw ñoo ko def. Parce que pas-pas rek lañ ko defee. Te loola ñoom dañ leen koy jur. Ñun ña leen ci jur nag nañ leen jàppale ba li sëñ bëgg ci tool bi ñu am ko ci. Fu sëñ bi amee li mu bëgg daal nañ am li mu bëgg. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, yaakaar naa ne bu sëriñ bi amee li mu bëgg rek, ñun sunu bëgg daanañ ko daal di am. Kon nag liggéey baa ngi nii, incha allahu rabbi, ajjuma la ñëpp war a fanaan si gaaw ñu tàmbali ko. Yaakaar naa nag dégg nañ appel bi, dégg woote bi. Kon mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi jàkkaarloog ñu ci seen internet yi, di ñu bàyyi xel ci WhatsApp yi ak di ñu xool ci Facebook bi, na ñëpp gisandoo liggéey bi, xam ne du liggéeyu barkeelu, liggéey la laaj, liggéey liggéey la laaj. Kon sëriñ Amsatu liggéey la woote. Waaw, sëñ Xaadim, dégg nga ko, nee na mi ngi soññ waa Lambaay gépp, di soññ waa ñibi. Kon seen bokkum taalibe la Fallou Galass Syll la ànd ko yéen fii ci Daaru Salaam Bokki Barga ngir waajal liggéey bi nga xam ne sëriñ Amsatu woote na ko, woote ko ci turu sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ji. Yal na leen fi Yàlla boole yàggal te yàggal fi mbooleem njabootu sëriñ Touba gépp, yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha doole ak wéram, waaye faj aajo yi mbooleem ku ñëw Daaru Salaam Bokki Barga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مسايا.